Suñuy jaar jaar daal, ba ñu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.
La ilaha illallah yaaram, la ilaha illallah. La ilaha illallah. Allahu la ilaha illallah yaaram, la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah yaaram, la ilaha illallah.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima xuliqa wal xaatim lima sabaq, nasir alxaq bilxaq walhaadi ila siratika almustaqimi wa ala alihi haqqa qadrihi miqdaari alazim. Allahumma sakkirna kulla ma nasilna wa allimna kulla ma jahilna. Rabbi zidni ilman. Allahumma iftah li ala futuhil arifina bi hikmatika wa ansurni ala rahmatika wa azkurni ma nasayta ya zal jalali wal ikram. Bokki rajo bi, bokki télé bi, bokki àdduna bi yëpp, ngi leen di wax ni asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di am mbégte ak kontaante ci li nga nu laaj, te muy laaj bu jara laaj, te itam di laaj bu neex a tontu, waaye itam nag di laaj bu naqadi tontu. Ndax baatu laa ilaha illallah, Yàlla yonent bu mës a yónni rek moom la la yónnee. Boo jàngee ci yoonu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, taarixam fi saani asara min sahri rabiul awal bi makkata al mukarramati fi bilaadi Ijaaz. Yàlla sun borom yónni na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci réewu Makka. Lan la ko joxoon? Mooy baat boobu rek la ko joxoon, ba moom fu mas a toll danaan ñëw leen ci baat bi nga xam ne nun ñëpp noo ci mokk yem, ngir nu mën a jaamu Yàlla ci wéetal, ci xam, ci gëm, ci dëggu, ci njub, te bañ ko sàkkal moroom. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam woote na baat boobu 13 at ci Makka. Danaan rek xooloo laa ilaha illallah tuflihu. Ñëw leen ngeen tudd baatu laa ilaha illallah bii ngeen mucc. Waaye baatu laa ilaha illallah, li tax yéefari Màkka yi nanguwuñ ko woon booba, dañu xam ni tudd gi rek doyul, waaye ki koy tudd itam day am nu muy mel bu ko tuddee, am lu mu xam, am ku mu gëm, am lu mu jublu, am lu mu jàpp, am lu mu bàyyi. Loolu nag, looloo taxoon baat boobu yéefari Màkka yi, ndax ñoom ñu dégg arab lañu te xam nañu laa ilaha illallah du wax gi, waaye nag xam nga la nag, xam gi itam ak jikkowoo gi, xam ko, gëm ko, jikkowoo ko, dëkkoo Yàlla. Lépp lu Yàlla gërëmul loolee nga génn ca, lépp lu Yàlla gërëm nga taxaw ca. Boo xasee tudd laa ilaha illallah te ràmpali jikko yi nga xam ne nii moom la laa ilaha illallah làmboo, lépp lu neex Yàlla ku ñëw fekk la ca, lu neexul Yàlla kenn du la ca fekk. Kooku mooy arifina billaahi, mooy li Sëñ Tuubaa waxoon, ku ko tudd, xam ko, gëm ko, fas ko soxol, àjjana mooy sa kër. Waaye balaa àjjana nekk sa kër itam nag, da nga koy tudd, xam ko, gëm ko, jikkowoo ko nag. Nga xam ne nii lépp lu Yàlla santaane ku ñëw fekk la ca, lu Yàlla gërëmul kenn du la ca fekk. Na ko Njàmme waxe woon, doo tooñ, doo fayu, doo xëccoo, doo iñaan, doo rëy, doo bañante, doo noononte, Doo defante lu ñaaw, doo waxante ñaaw, di jokk ku la bàyyi tey rafetal jëme ci képp ku ñaawal jëme si caw. Ku jëriñu ci baatu laa ilaha illallah, foofu nga ci jëriñoo. Képp ku ci ñàkk jëriñ itam, ñàkk ko jaare foofu moo tax jëriñoo ci. Baatu laa ilaha illallah njëriñ kese la, ñépp a ci bokk yam nag. Képp ku ko téye, jël ko ci sang bu mat sang, sang bu ko xam te dëggu te jub, mu xamal la ko, nga dëggu ca, jub, tàllal ko, insha Allahu rabbul alamin di nga ci jëriñ. Damay faral ni xam-xam, xam da ngay xam xam-xam bu leer, waaye nag lu xam-xam bare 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 te gëmoo ko du la jëriñ. Kon xam ak ngëm, da nga koy xam te gëm ko, dëggu ca nag, dëggu ca ba pare nag am ca fuyla ak fayda ak njub. Xam-xam, dëggu, gëm, njub. Baatu laa ilaaha illallaah sax far mooy téere bi nag. Démb rek maa ngi koy wax benn hafisu alquran, ma ni ko jàngalekatu alquran la, mu ni ma waaw. Ma ni ko ndax gëm nga maarifatu billaahi? Mu diit diital. Ma ni ko jàng alquran? Mu ni waaw. Ma ni ko tuddal saaratu Baqara ma dégg ca bopp Baqara. Mu ni alif lam mim zalikal kitab laa rayba fii hudan lil. Ma ni ko déet, bul jàll, yemal ci alif lam mim zalikal kitab. Zalikal kitab mooy bee téere. Yaa ngi yor téere bii di ko jàng, téere bii mi ngi lay junj beneen téere. Ma ni ko téere booba anamu? Salikal kitaab boo bee téere booba anamu? Booba nag laa rayba fii hudan lil muttaqina, amul benn werante ne ca la njub ga nekk. Muy lan? Muy tudd laa ilaha illallah, xam laa ilaha illallah. Saa boo ko xamee rek da ngay jàkkaarloog téere booba. Téere boobu mooy téere Yàlla bi nga xamante ni moom la Yàlla bindal boppam. Téere bii nag damay faral di wax ni l'islam, Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moom laay joxe tegtal ci ni l'islam ak Seyduna Muhammad, alquran bi ak adduna bi. Man leen adduna bii ngeen di gis mooy société bi, alquran bii ci téere bi mooy schéma bi, maanaam mooy catalogue bi. Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy directeur bi. Directeur bi ak société bi ak schéma bi. Société bi lépp itam nag mi ngi ci catalogue bi. Kon ndekete catalogue bi, directeur bi mooy catalogue bi, waaye directeur bi mooy société bi. Kon alquran mooy catalogue bi, adduna bii nu nekk mooy société bi, Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy directeur bi. Kon nag alquran boobu dafa am alquran al karim, alquran al hakim, alquran al majidun fii lawhil mahfuz. Boo tuddee baatu laa ilaha illallah, dana la ko leeral ba ñetti kaamil yépp nga di ci teg bët. Kon ta kaamil bii lum la wax ca kaamil bee la ko jële, kaamil bee lum la wax kaamil bi dana ko dëggal. Kon benn kaamil bi boo demee ci laa ilaha illallah, alquran ba mu jeex benn baat boobu la, muy laa ilaha illallah. Ndax boo nee xaas ci fatihatul kitab, nga xam ne mooy téere bi, da nga ni bismi, waaye loo ciy teg? Laahi. Ba nga ne bismi maa ngi tàmbali, ñun la ci looy tàmbali, nga ni Allah. Ba baa téere bi jeex na, ci Allah moom rek ci lay yem nag. Mun la kan mooy Allah? Nga ne ko xamoo ko. Mun la mooy Rahman. Nga ne ko xaw ma ko de. Ba ne mun la Allahu mi ba tey mooy Rahim, Allahu mooy malik yawmi diin. Kooku iyyaka na'budu moom la ñuy jaamu, iyyaka nasta'in kii la ñuy dimbali ko, ihdina siraatal. Kon boo ca génnee benn baatu Allah di baatu laa ilaha illallah, su boobaa kaamil bi jeex na. Kon kaamil bi tudd na ko, kaamil bi wane na ko, kaamil bi xamle na ko. Waaye alquran léeb la, léeb mooy wax ju yeggul. Wax ju yeggul nag ayul, waaye ku yegg ku firi. Moo tax Xaadimal Mustafa radiyallahu taala daan tere ku firi alquran fekk na xamoo Yàlla. Kon alquran leeral na ko bam leer, masta wax sax lu dul maarifatu billahi, xam leen Yàlla, xam ni ngeen koy jaamoo, bëgg ko, dëkkoo ko, jublu ko, wéetal ko. Loolu alquran masul noppee di ko def. Loolu rek mooy yonent bi. Maa ngi koy waxtaan ak genn kilifa léegi, di kilifa gu mag gu sant Mbàkke. Maa ngi koy waxtaan ak moom léegi, ñu di ci waxtaan waxtaan wu sore fa tabaarakallaahu. Waa xam nga jamono ji fi mu toll, li mu laaj tey mooy sëriñ. Sëriñ waratu la tëju, sëriñ waratu la jafe, sëriñ waratu la nëbbatu. Waaye sëriñ nag dafa war a mën a defar nit, xamal ko boppam, xamal ko boroomam, xamal ko moroomam, mu mën a wéetal boroomam te dootu ko sàkkal moom. Sëriñ bu mënulee lii, su mënee lii waratu la tëju, su mënul lii nag Doonagul sëriñ, kenn waru koo jox addiya, kenn waru koo topp, kenn waru jébbalu ci moom. Ndax damay faral di wax ni ñeent rek la ñu toppee sëriñ: day xam loo xamul, gis loo gisul, yëg loo yëgul, àgg foo àggul. Nga jox ko sa bopp, bàyyee ko sa bopp, lam xam te xamula ko mu xamal la ko. Du jàng alxuraan, sëriñ dee su ko toppee julli, dee su ko toppee woor, asaka ak aj màkk dee su ko toppee. Sëriñ ba ngay ñëw ci moom am 20 at ak lu topp, sa baay jàngal na la alxuraan ca kër ga. Mën nga jàng alxuraan, mën ngaa julli, mën ngaa woor, mën ngaa asaka, mën ngaa aj màkk. Li la jaaxal mooy Yàlla nga xamul. Sa digganteeg sa borom moo la leerul. Sa digganteeg sa borom nag bu la lëndëmee leeru la, boo jaamee Yàlla mënta baax. Nga ñëw ci sëriñ, sukk ci moom, Yàlla la la war a xamal, won la ko, yëgal la ko, yeggale la fa, duy la leerug Yàlla, comme ni ko Sëñ Tuubaa daan defe. Sëñ Tuubaa dafa wax ne ku ma jox sa bopp te bàyyi ma sa bopp, ma dindi fi yow yett, def ci yow yett. Danaa dindi ci yow kiñaan, rëy, bokkaale Yàlla, def ci yow liimaan ak lislaam ak liisaan. Lii sëriñ bu ko yor ci jamono jii nu toll waratoo tëju, ndax jikko yi ñoo yàqu. Xam nga lislaam bi nii ñu koy doxale, wóor na leen ni du nii. Jullit boo xam ne bu la waxee fen la, bu la joxee rendez-vous fausseté la, boo ko wóoloo mu war la, kiñaan nekk ca xol ba, bañante nekk ca xol ba, noonante nekk ca xol ba, bu demee ca jàkka ji di julli gi, julli gi baaxul, bu wooree baaxul, bu asaka baaxul, bu ajee màkk ma, ndax dafa réere Yàlla. Waman tawassala rek bi waasilin wasal, Sëñ Tuubaa waxoon na ko, waman tawassala bi aksilin fasal. Sëriñ daal boo koy tànn, na nga tànn ki xam Yàlla te mën la koo xamal, yeggate te mën la caa yóbbu, gis ko te mën la ko won, yëg ko te mën la koo yëgal, jeex ci Yàlla te mën laa jeexal ci Yàlla, fees ak leeri Yàlla yi te mën laa duy leeri Yàlla yi ba mu fees ci yow. Sëriñ boobu daal boo ko nattoo ba gis ko, na nga ànd ak moom ngir lim xam mu xamal la ko, lim gis mu won la ko, lim yëgal mu yëgal la ko, fi mu yegg mu yeggal la ko. Sëriñ boobu nag, faxtabiru rijaala qabla suba fala tusaaxib umra aw saarax ba li la Sëriñ Tuubaa, na nga wëndeelu ci góor Yàlla yi ba fii mu nekk mbaax jeexul. Dañu yaakaar ne ci genn kër la dëkk te fekk na dëkkul ci genn kër. Mbaax Yàllaa ko yor di ko tasaare te ku ko neex rek la koy jox. Xam Yàlla nag bokkul ak julli. Yàlla mi santaane julli, santaane woor, santaane aj Màkka, santaane asaka, dañu xam ma ba pare door ma koy defal nag. Taarifoo nii la wax, waxul xamal julli. Julli du Yàlla, woor du Yàlla, asaka du Yàlla, aj Màkka du Yàlla, génnee mbay mi asaka du Yàlla. Kon nag lii Yàlla dëgg dëgg dëgg, Yàlla Yàlla la, julli julli la, woor woor la. Yàlla moomu nag ngay dem ci ko xam mu mën la koo xamal, gis ko te mën la ko woon. Boo ko gisee dootoo gis kenn, boo ko xamee dootoo xam kenn, boo fa yeggee dootoo yegg kenn, dootoo ragal kenn, dootoo bañ kenn, dootoo noonu kenn, dootoo iñaane kenn. Koo ni jàkk dootoo ko gis, sa bopp ngay gis ci moom, nga bëgg ko ngir jëm Yàlla ni nga bëggee sa bopp. Loolu lay wax ni sa nurihim ayatina fil ufaq wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahumul haqq. Sun kéemtaan yi, kéemtaani Yàlla yooyu di jëmmi Yàlla ji, di jëmmi boppam ji, mooy kéemaanu diggante asamaan ak suuf. Jëmm jooju nag boo fa xasee dootoo gis kenn, bu boobaa dootoo ragal kenn itam nag, dootoo iñaane kenn itam. Moo tax Cheikh Moussa Ndiame borom daaru doon wax ni maarifatu billaahi li muy jëriñ ci nit mooy ku la bëgg a nax fekk da nga koy gën a yeewu, ku la gën a bëgg a xupp fekk na nga gën koo ñemeñ. Loolu maarifatu jëriñ ci nit, ku la bëgg a xupp. Moo tax bi nu yëkkatee baat bi, xupp yi bari na lool, waaye nag ñiy xupp ñëpp na lay wóor ne ay xaj yuy baw rek la. Xaj buy baw nag du màtte, xaj buy daw du mas a màtte. Moo tax dañ lay xupp di la tiital, kenn ku nekk di la xiiru, waaye dara dara du man si ak yow ba di la lor. Fekk yaa ngi ànd ak Yàlla te muy dëgg nag, fekk yaa ngi waxal Yàlla te muy dëgg nag, fekk yaa ngi wéeru ci Yàlla te muy dëgg, fekk yaa ngi téye Yàlla te muy dëgg, fekk yaa ngi gëm Yàlla te muy dëgg, loo dégg muñ ko, loo gis muñ ko ngir jëm Yàlla. Waral mooy, xam nga gone gu dëkk Ndakaaru, miin ànd ak ay moroomam ci Ndakaaru, miin bànneex yi nekk Ndakaaru, miin télévision yi fi nekk, miin bànneexi bakkan yi fi nekk, nga bëgg ko defar, foog nga tàqale ko ak ñi mu doon àndal fii. Fekk tàqale woo ko ak ñi mu doon àndal fii, ñi ci gën a bare li nga koy wax du ko mën a dégg, ndax loo ko yendoo wax bu subaa ñu yendoo koo dindi, loo def ci moom ñu dindi ko. Léegi nag looloo tax ma sanc daara ji ca biir àll ba, di fa yendu, di fa fanaan, yóbbu fa taalibe yi ñii toll ci ay ndaw yu tuuti, ma dalal leen alxuraan, jëlee jàngalekatu alxuraan bi Tuubaa indi ko, muy sëñ Amsatu Jaxate, ñii muy jàngal ñii. Waaye ñi nga xamante ne weesu nañu jàng nag, xamal lañu, ma di leen xamal nag, di leen won nag, di leen yëgal nag, ànd ak ñoom ca loola, di def ci ñoom, di dindi ci ñoom, di def ci ñoom ba di ñëw ba ku ñibbeeti ci say bokk, say bokk wóor ko ni yow miy gën nga say bokk. Loolu mooy hikma bi. Jaam ñi fii mu nekk nii ñëpp a gëlëm, ndax tubaab bi rek tere tëjloo nañu jàkka yi. Tey bare tëjloo nañu ko. Léegi jaam ñi nga xamante ni julli ak woor ak kese lañ yaakaaroon, tiit nañu, jaaxle nañu. Waaye ñi nga xamante ne nag ci tawhid lañ taxawoon, téye baatu laa ilaaha illallaah, te xam ko te am gëm ko, ragaluñu, tiituñu, Jàquñu, jaaxlewuñu, te ñoom saa bu nekk ñu ngi taxaw ci jaamu Yàlla. Ndax jaamu Yàlla, Cheikh Moussa néewoon na, amul waxtu ak waxtu, amul bis ak bis, amul saa ak saa. Jaamu Yàlla foo nekk fa la waree, amul jàkka ja, amul néeg bi, amul fu mu noonu. Lii la Yàlla wax: waskur laa qiyaaman wa qu'uudan wa ala junubihim waskur laa bukratan wa asila waskur laa kasiiran la'allakum tuflihun. Kon tudd Yàlla, xam Yàlla, wéetal Yàlla, amul place. Saa boo ca nekkee, loo def jaamu Yàlla ya. Moo tax mu ni wallasiina hum ala salawaatin daa'imoona. Am na daa'iman ñoo xam ni ñi ngi julli te duñu sëlmal. Ñiy julli te duñu sëlmal nag mooy ñi jeex ci Yàlla te jeexal lépp ak ñépp ci Yàlla. Loolu mooy jaamu Yàlla gu Yàlla nangu. Li may dénk góori Yàlla yi mooy li ñu xam, xam-xam bu sell la. Moo tax Sëñ Tuubaa waxoon nag: fa man li fiqhin wa tasawufi jama fa huwa lazi uqalahu an yutaba yo axraja sal ukuma imaamin Malik. Moom génneewu ko sax, nee na imaam Malik moo ko génnee. Kon rafetal bitti bi, rafetal biir bi, rafetal kàddu gi, rafetal jëflante yi, lii moo war. Mbokki ta jullit yi nga xamante danoo dëkk ak ñoom te xamuñu lu ñuy wax, jaam daal bu bëggee noppalu, lu mu xamul na ca maandu wala mu laaj ko. Fasalu ahla zikri in kuntum laa ta'lamuuna. Soo xamul, laajal ki xam, mais taxaw fee di weddi waa ji li muy wax du dëgg, gis Yàlla du dëgg. Kon luy dëgg? Gis seytaane. Yàlla ak seytaane doo nga fi nekk. Boo gisatul Yàlla rek, seytaane ngay gis. Kon gis Yàllaay dëgg. Boo ko gisee nag, dootoo gis kenn. Boo ko xasee gis moom, dootoo gis kenn, Yàlla rek ngay gis nag moom. Gis Yàlla kon amatul gisante, gis Yàlla rek lay doon. Kon ñu xam ni kon xam-xam boobu mooy dëgg, mosu fi noppee di fi nekk nag. Mën na dem ba mu yàgg nag mu nëbbu, waaye bu feeñaatee, góori Yàlla yi nga xamante ni Yàlla yenkeewal na leen ak mbaax, dañuy dem wuti ko, te buñ ko téye seen bakkan lañ ci laaj. Njàmme nag néewoon na lii sama bakkan laa ci teg, mu ne lenn dong ko jar muy Yàlla, te nee na boo tegee Yàlla sa bakkan moom, sa bakkan du ca des mukk ca, ndax Yàlla la koy garanti. Bokkaale Yàlla ko ku weddi gis Yàlla rek da ngaa bokkaale, ndax da ngay gis leneen. Te wa man raa siwa llaahi ahad fi ayi shay'in fa huwa murtadun jahad li annahu jalla kamaluhu sahar bila xafa in inda kulli man nasar. Xaadim Rasul nee na boo gisee Yàlla moom dootoo gis kenn, ndax Yàlla dara mënu koo nëbbu. Yàlla ëpp asamaan, moo ëpp suuf si, moo ëpp jaww ji. Dara féetewul Yàlla kaw, dara féetewul Yàlla suuf, dara féetewul Yàlla ndijoor, dara féetewul Yàlla càmmoñ, dara féetewul Yàlla kanam, dara féetewul Yàlla gannaaw. Moo gën a feeñ lépp. Kon lu ko war a nëbbu, yow yaa nëbbu yow ci sa bopp. Da ngay fexe nag dem gindeeku. Fi nga nekk rek ngay jógee. Boo fa jógee rek Yàlla feeñ ci yow. Soo fa jógewul nag Yàlla nëbbu, ndax awalu, aaxiru, saa'iru, baatinu dafa nëbbu ci kan? Mooy yow mi nga xamante ne sa xol bi rëy da cee. Di nuyu mbokki àdduna bi yëpp, di nuyu góor Yàlla yëpp, di nuyu jullit Yàlla yëpp, di ñaan Yàlla réew mi ak àdduna bi yëpp, yal na Yàlla sun Borom teggi fi fitna yi te indi fi jàmm ji, dara ji yonent Yàlla mu sallallahu alayhi wa sallam. Yéen ñi fi ñëw itam, Yàlla sun Borom yokk seen maqama, yokk seen leer, Yàlla sun Borom yokk seen xéewal, yokk seen barke, ba fu ngeen bëgg a yóbbu seen télé bi wala seen liggéey bi, Yàlla sa Borom yóbbu leen fa fawxa seen njort, dara ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu dem ba Cheikh Moussa Cissé ne ko jamono umpulee, adduna bi yëpp xam ni Njàmme rek a wax dëgg, te Njàmme woote ci dëgg, ndax mooy woote Yàlla, te kuy woote Yàlla yaa wax dëgg, te yaay woote dëgg. Kuy wax Yàlla rek yaa wax dëgg, te yaay woote Yàlla. Kon nag ñu ngi leen di njaaraamaal, di leen gërëm, di gërëm jaam Yàlla yëpp, di ñaan fitna bi nekk ci àdduna bi yëpp, yal na Yàlla indi jàmm, gërëm ko, luñ jàpp mu gërëm ko, sunu àdduna am ngërmande, ëllëg yawmal xiyaam nu ànd ak ngërmande Yàlla. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Jërë ngeen jëf.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Yàlla, la ilaha illallah, la ilaha illallah, illallah. Yàlla, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.